وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المعالي.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, noo leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen nuyu si néew bu gën a sell, néew bu gën a tedd, tey di yëpp islam yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon su ko defee, ni ko baaxoo defee màggal gi, lépp loo xam ne ci rot ñu fas yéene kan ak yéen. Ñu toog ak sunu jëwriñ Serigne Mor ak mbokk taalibe yëpp. Boo ko defee, dañuy seq moom waxtaan wuy aju ci relation ma kër gi. Balaa loolu yi, dañuy jox Serigne Ndongo Thiam mu yëkkati fa ay bayit. Su ko defee, ñu jàll jox sëriñ bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. براس من بارسني براس من يبارس المنتقم البارس من براس من بارسني براس من يبارس المنتقم البارس من إذا طلبت من إلهي جربا وإن صرفت بالإله سلبا لي جاد بتوحيد ربي الأحد مسجاد لي بقل هو الله أحد. لا مداد وخلام في الدعوة بدل سلاقي من أدى ذل الذي يبارز لا الجليل ذل سليل فوق كل سليل يا من يرى خير الإله ربا وخير أبدل الورى المؤب نساء من صدرك رب نورا كل منير طالب منيرا للنار قد وجدت حل الظلمات ودم كفاني الحدا وصدمات. من هو رسول الله صلى الله عليه بالآل ومن والاه يغني عن السيوف والرماء نعم السجاء نعم قاس الماء. بسم الله.
Ke Borom Tuuba. Aoudu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi ziyaara bokk yi fi teew yépp, di leen balu xaq tey bal ñëpp ak tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na nu boole jéggal ci barkeb si Ahmad Bamba. Ñuy am mbégte nag mu rëy ci jotaay bu tedd bi nga xam ne sunu borom defal nañu tawfiix ban bokk ci ñi ko teewe, ndax kenn ku ne xam na ne am na jotaay yoo xam ne teewe ko ngëneelul Yàlla lu rëy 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 da caa nekk. Kon booy ab jullit di taalibe nga am tawfiix fekkee jotaay boobee, la nga war a jëkk def mooy yëg ko. Kon yëg nañ ne sunu borom defal nañu tawfiix bañ bokk ci ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bii, muy jotaay boo xam ne nag dafa am yu bari yu mu làmboo ngoo xam ne wet goo ko daj rek mu wat sëkk ab jotaay. Bi ci njëkk mooy daje gin daje ngir sëriñ bi. Loolu doy na sëkk, ndax sëñ Moussa Ka nee na lu jóg ngir rasulullahi baatin ba am xorom, waaye lu jóg ngir sëñ Tuubaa it nag baatin ba dana xar baaxe lool. Mu mel ne tey bis la boo xam ne Saa bu agsee, murit bu ne war naa jaajuwaat, ndax li tax ndaje mi am te mooy ñibbisi sëriñ bi Tuuba, nga xam ne lu rëyee noonu ci xolub jullit amut. Waaye ñu war caa soññoo soññ goo xam ne tey li des ci suñu dund waratunoo bàyyi dara di ci neen, ndax rek royo ko sëñ bi noonu la nekkoon ci kaw suuf moom itam nag am itte ju kawe ba bis bii egsi ci moom. Loola mu defoon ko ca mag ña, ndax nettali nañ ma sëñ bi biñ ko indee ba di ko denc, sëñ Maam Thierno, sëñ Mbàkke bi sa ñoom biñ nekkee ci di ko denc tembe fi leen salaatu gi jibee, ñu daan na tekk taxaw ba nodd ga daanu. Sëñ Mbàkke bu daan ne ko nan dem joxe waxati si ñëw àggale si, ndax loolu nañu jàngaloon. Loolu ba ma ko déggee li mu def ci man ko toll na Sëriñ Tuubaa. Kon ñooñu moom xam nañ mission bi leen Sëriñ Tuubaa bàyyeeloon. Kon saa bu bis bi ñëwee nag, loolu ñun ñëpp dafa war a beesaat ci noonu, mooy li ci jiitu ba noppi nag ñoo ko tàmbale nag jëm déwén. Ñaareel mooy it tey bis bii foo ko waay defee, defal nga sëñ Modou Moussa li mu bëggoon. Waaye fii ci Touba nag, nga xam ne fii sëñ bi tëdd, day am leneen lu muy wënd. Waaye itam nag ci kër sëñ Cheikh Mansour Diaw itam nag geneen xaas da ciy nekk, ndax kenn ku ci nekk am na cër bu la Yàlla jox, wàllam dan la ci sedd fi ne. Ndax kat Touba moom, ki ñëw Touba bu ko neexoon toog ci ab dëkkam wàcce alxuraan ñaan du tey sëñ bi nangu, waaye su ñëwee ba Touba kon am na leneen lu muy dabasi. Ndax sëñ Abdou Khadre nee na jaamu Yàlla foo ko waaye defee ñu nangu, waaye Touba la gën a sakkane. Waaw, bi nga ñëwee ba Touba itam fii ne kër Cheikh gu neexoon dugg fa, waaye ki tànn kër Cheikh Mansour Diaw nag, kooku mooy partenaire am nag. Waaye bi mu ñëwee ba toog rek, li ma njëkk a wax rek moo daal sama xel, ndax dañ ne ma kee day mooy Baye Serigne Diaw, mooy taawub Cheikh Mansour Diaw. Ñu ne ma sëñ Modou, sëñ kii, sëñ Mbàkke Soxna Lo, sëñ Saliou da koo jox ab liggéey xel kom naka nag liggéey ba day rëy na lool, waaye nag bu fa jógee te àggut, jàpp na ne liggéey ba dana fa def weer. Wax na ne sëñ Mbàkke Soxna ba mu jógee ci moom, Baye Serigne Diaw Mansour ci moom la njëkk ñëw wax ko liggéey boobu. Ma xam ne loola xaas la, ndax guerre moom bu amee ka nga gën a kii soldat ba nga gën a am ci moom yaakaar rek moom nga njëkk partagé ak moom liggéey bi. Kon xam naa ne kooku amoon nañ ci moom yaakaar. Bu ñëwee ne ko sëñ bi daf maa jox ab liggéey, muy liggéey bu rëy nag, ma bëgg nag nga soññi taalibe yi ne leen na ngeen dem nekk ca, suñ ko nekkee ba koor ga ñëw te àggut, nañ ko dagg ñibbisi, bañ ko ngeen dem àggal, ndax damay bañ ñi am pësteef bëgg a boole liggéey bi ak koor ga te day metti, ñàkk pësteef bëgg a woyofal koor gi topp liggéey ba. Wax nañ ne keroog ban fa demee une semaine nañ fa def liggéey ba àgg. Bi mu ñëwee wax ko sëñ Saliou, mu ne ko dafa sàllaaw defoon naan da ngeen fa def weer. Sëñ Mbàkke di ko maam nag yow xam nga mënu maa téye fenn weer. Wax jooju soññaat ma nag. Kon ma sant Yàlla. Kon buñ ma joxee micro ci kër Cheikh sëñ Baye sëñ Dia Mansour, sant googu ma sant ak li tax ma sant war naa xaw jot li ba taal bi yi ko déggoon dégg ko, yi ko déggutoon déggaat ko ci. Ñu xam ne kon li ñuy damoo ñun di ko tiitaroo, mag ña loolu képp lañ jàppoon ba am lu ñu bëgg, mooy liggéey sëñ Bamba. Ma di wax ne leen nag man liggéey sëñ Tuubaa li tax ma gëm ko, damaa gëstu histoire sëñ Tuubaa ba mu jeex, mosumaa gis menn mag ma am ci moom dara loo xam ne la ko ko may du liggéey sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa deful dara ngir nit ne daa mën a jaamu Yàlla, deful dara ngir nit ngir ne alxuraanam ji neex ja. Lépp looy am ci moom da nga koo ñaqal. Ko ci xam yéen na ngeen wax ma nag, waaye li ma gëm ci histoire, looy am sëñ Tuubaa ñaqal ko moo tax nga am ko ci. Moo tax ma gëm ne ko ñaqal sëñ Tuubaa du neen. Waaye may it xam naa ci dara rek fi mu toll nii, ndax li may ñàkk ñàkk solo, ñi ma xam nii xam nañ sëñ Tuubaa am na lu ma defal te ñaqal ko te képp tax mu def ko. Ndax damay wax ne mag ña ñooy suñu référence, waaye war na weesu bala ñoo xam man kàttanu sëñ Tuubaa rek dañoo waxtaane mag ñi. Déedéet, daa war a feeñ ci ñun itam nag. Li fekk feeñ ci ñun nag, ñun ñoo deful fa ñu war a def, ndax sëñ Tuubaa la mu yoroon jeexut. Ndax.
Sama maam nee na woon mag ñi dañoon waxtaan Sëñ Tuubaa ni mu defaree Cheikh Ibrahima Fall, naan da ko gën a da ko beral loxo nanga nanga ba mu dégg ko, mu woo leen ba mu ñu mën soxla Ibrahima Fall moom ngeen wax de, li mu def ba ma defal ko lii, ku ko romboon lu toll lii dee ci we mu wan lu Ibrahima Fall gisul, kooko jeexal na. Lu toll lii dee ci we ku ko romboon Ibrahima Fall mu wan lu mu gisul. Kon sëriñ bi jeexalu te du mas a jeexale, ku ko lamb rek daj ko. Kon nii nag lañ koy lambe. Kon ñi ngi yeesalaat suñu kóllëre, suñu diggante ak waa kër Baye Sëriñ Jaw Mansour, di ko la jaare sang Jóob mii, ndax lépp sama diggante moom ci moom la jaare. Mooy ay at yoo xam ne dafay xam ne nit moom lu ñu def ay at lu ne gëm na ko. Fekk naa leen Taïf, fekk naa leen fii, yéen fu ma nekk fekk ngeen ma fi. Lépp nag muy Sëriñ Tuubaa kese, ndax man am naa fula jotal ne fu ma fekk Sëriñ Tuubaa moom du ma fa taxaw, fu ma yenn moo fa yenn la, fu ma guddal moo fa guddal, ndax moom dong lay wër. Fii nag gis naa ko fi. Kon yàlla noonu sëñ bi gën a dimbali ci boppam, gën ñoo xeer ci boppam. Tey nag tawfeex ji juree ji ma gën a am mooy magi murid yi ma fekk nag, nga xam ne moom, ndax man mag ñi dañ maa neex, te ku toog ak yéen rek dana soññ. Damay xam ne ndax mbir mu ne boo ko bëggee xam ci original ba ngay dem nag. Mag ñi nag ñooy original ci sëñ Bamba, ndax biñ fi toogee li ngay waxtaan nag ñun ci soxna moom yi, di ko fa waxtaan ak ñun sëñ Abdou Xaadir, loolu ñun fekkewuñ ko woon, waaye buñ ko déggee danañu dolliwaat yàqin, dana tax a gën a góorgóorlu it nag, ndax mag ñu mel ne yéen ndawi taalibe yi ñoom lañ soxla. Ndax sëñ Saliou dafa waxoon ne sëñ Tuubaa de kenn liggéeylu ko lu gën a rëy gindil ko ndawam ñi, ndax nee na xool na ba xam ndaw ñi sëñ Tuubaa dong lañ bëgg, waaye doo gis ku leen ci gindi. Te bëgg sëñ Tuubaa ak gëm sëñ Tuubaa ak gindi ko ci sëñ Tuubaa bokkuñu. Gindi ko gi moo des, mais ñëpp ko bëgg, ñëpp ko gëm. Nit nag bu bëggee dara fi mu toll mi ngi mel ne xaalis rek, ñëpp a bëgg xaalis, ñëpp gëm na xaalis am na njëriñ, mais da nga koy yee na def ba am xaalis bi mooy wax. Ndax sëñ Tuubaa dafay njariñ. Allahu yansuru ni wal xalqu tatbahu ni fil barri wal bahri saa nafin bila dararin. Mais kooku wax ko suñ suuf si or a nga ci, ñëpp a ngi koy wax. Yow lu mu la jëriñ or Sénégal bi ñu wax ak gaz bi, dañoo xamagul ni ñu koy jëriñoo. Sëñ Tuubaa noonu la fi sëñ Tuubaa ni ñu umpalee ni ñuy jëriñ os bi gaz bi, ni ñu umpalee ni ñuy jëriñ sëñ Tuubaa moo ko raw fii ne. Kon liggéey bi foofu la jëm. Man leen nag tey murid yi li des ci ñoom, sëñ Tuubaa wàccoon ak ñoom, ni mu bëgg ma mel ñu mel ko, buñ ko meloon def na li mu bëgg ñun bu yàgg. Xaw ma dégg nga li ma bëgg xam de, ni mu bëgg waaw noppi nag ñun, waaye loolu ko nag ñu ngi koy tuddoo, ñu ngi koy demoon, waaye fas yéene mel ni mu bëgg moom la kenn noppeegut fi ne ñu bari bokk. Mu nekk ndab li dafa taq te li mu yor da ko fonk. Waaw, yàgg ci waañ moom taxut lekk cin li. Kon nan gën a góorgóorlu waat. Waaw, xam naa bu ma toppee wax ji day gudd, kon ngeen xam ne ak sant rek laa ci jublu. Waaw, waaye soññewu ma, ndax maam Cheikh Ibra Fall daa waxoon ne fexe leen bay soññoo ci ay jëf, waaye bu leen soññoo ci ay wax. Daa am barab yoo xam ne boo fa ne jëlañ rek dox ab diir rek yow war ngaa soññ, ndax la nga fay fekk ak la koy compose ak na muy demee, boo xut ak yow micro dootu la jëriñ dara moom. Xam ngeen ni bëgg a xam ndax yi ma neex yëpp man bi ma fa duggee rek jàngal naa ko am lu ma fa dégg loolu man bu kenn waxtoon man loolu yóbbaloo naa ko, rawatina mag ñi ma fekk ak li leen tax a jóg, ma waxtaan ak ñoom xam niñ mel, loolu am na lu may jàngal. Kon gànjar gi ñu Sëñ Tuubaa bàyyee nañ ko téye fonk ko. Damay wax ne ab murit saa bu xulootu ku dul murit moo tooñ, ndax sëñ Bamba mosu xuloo kenn te kenn yëbu ko woon nag. Dafa am jikko jum amee woon, ñun moom la nar a amee ba kon jaxasoo ku dul ab taalibe bi naw ñu ba nawaale sëñ Bamba xam ne duñ seen morom, te sëñ Tuubaa defal nañu ko, waaye du xuloo xeex ak xeebaate déedéet. Waaw, dañuy fexe ba mel ni sëñ Tuubaa bëgg rek. Moo ne man de sama bisu démb ñii fekk nañ ko fa mu xaddu mu bàyyi ñax boo xam nooy jaxasoo ay at yàgg na, moo tax bu waxal boppam ne sëñ Mor mii de sëñ Tuubaa moo ko bëgg, waaye moom bëggul sëñ Tuubaa. Waaye xam naa ci moom loo xam ne man sax dama koy moytu, ndax fii ni ku am murid sax boo ko jegee léegi nekk bu taalibe, te man musuma defuma lu may fonk ay sëriñam. Kon na ma àndee ak moom, dama àndee moom ni sëñ Tuubaa bëgg, ma àndee ko nit ñi rek, ba daal xam ne kon kii kat du sama morom. Saa boo xamee nanga ne doo moromam, nanga ne sa sëriñ du morom sëriñam moom. Loolu lañ war a liggéeyal sëñ Tuubaa, mooy Te sëñ bi waxoon na ko, dafa dajale woon na sëñ Fallu, sëñ Mor Roqee Busa, sëñ Masamba ak Maam Thierno, wax leen ne fii ak taalibe rek moo fi jariñ. Ak taalibe nag murid yi dañ ko déggut. 2003 laa dem Gànnaar, fekk fa sëñ Sidi sëñ Mourtala, boobu laay tàmbali génn, may soññi taalibe fii ne ndax xam ngeen ne ab doon ab taalibe, doon am amut ak taalibe moo gën doon doomi Sëriñ Tuubaa. Ba ma ko waxee nag, xam nga loolu di ëpp dégg murid yi, ah, parce que doon doomi Sëriñ Tuubaa fa la maqaam mën a yem, martaba fa la mën a yem, waaye fekk na doon taalibe Sëriñ Bàmba moo ko ëpp fuuf. Mu ne fen dong laa ko teg, ndax man lu ñëw dama cee jàngat. Jataay bii ñu amee woon ba Sëriñ Tuubaa waxee loolu yi, neneen du ma bàyyi kenn, du ma najaayi kenn, du ma nangam kenn, ba du ma màggi kenn, fii ak taalibe fii jariñ. Te Sëriñ Fallu jaay ak njureelam jëndu ko ak taalibe, bu njureel gënoon ko kon daa perte. Loolu li ma jul mooy boo ko déggu da ngay defee ne dama fekk woyu fa lu ma la lee dis na, mais lii moo dis ñun ñi ko am xamuñ ko. Su boobaa kon yow mi ak taalibe soo xamee loolu dootoo soxlaa doon dut ab taalibe. Fii dama ne xam yoon suñu daam ak taalibe dong laa ci bëgg a nekk, waaye nag naa ko jëfe ba ñëpp xam ko. Wallaahi ku koy def Sëñ Tuubaa def la nam def ñëpp ba ñëpp xam la te duñ ci mën tus. Kon loolu rek foofu laa yem. Kon daal taalibe gi lañu fi Sëñ Tuubaa andil, andil ñu leneen. Dama leen wax ne leen fii bu dee jàkka yeeg daara yeeg yëpp fu la Sëñ Tuubaa fekk, donte yokk na ko, waaye taalibe gi dong la fa indaale mooy sëriñ bi. Kon nañ ko ŋëpp te dundal ko te bàyyi suñu bopp sëñ bi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Mor Diagne moom Xaadimul Xadim, ñoo ngi lay jaajëfal baax, di la sant, di la gërëm te di la ñaanal suñu borom guddal sa fan te may la wér ci kóllëre gi nga xam ne dox nga ko. Yaakaar naa mënuñu laa fay sax nag, ndax fu ne fekk nga ñu ko, te màggal yi bu ameet li mu kaamil li nga ciy jàng kenn du xam nu mu toll. Ni nga ñu jàppale suñu sëriñ bi wegal ñu ko, na nga def suñu am rek nga ko def. Kon nag moo tax ñu jàpp la te fonk la. Kër Baye Serigne Diaw daal boo ko yëgee boo ko yëgul, bëgg nañ la, fonk nañ la, téye nañ la, jàpp nañ la bu baax. Ci biir kër nga bokk, suñu sëriñ gan nag. Kon su ko defee rek dañuy jox sëñ Xaadim Jaw mu def ci ay taalif yoo xam ne si sëñ Mbay Jaxate lay doon, incha allahu rabbi. Bisimilah.
Sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi yàlla na nu may ak mucc, may nu njariñ ak fan wu gudd ak wu wér, teg ca nag dinu wes, te yàlla na dolli sunuy xéewal te yokk nu ngëm te yokk nuy itte, may nu way ci topp ndigal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi yàlla na nu may kàttan ci def lu ko saf te sax ci nag sunu diirub dund, sax ci mbégam. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bul roy te bul ñee ku dul koo xam ne gis nga ko muy ragal boroomam a kay doy loo ko def lu ko saf. Xanaa lu mu gàtt gàtt rek yi nuroo te bokkul ñu jéem koo teqantal, jéem ko waxtaane, ndax fuñ dajee lu néew néew rek ñu mën a jariñoo li nu war a jariñoo. Ndax xam-xam coow li bëri na lool, ñu naan xam-xam, waaye xam dara taxul nga man ko, man dara taxul nga def ko, def dara it taxul nga réussir ko. Kon fi diggante xam-xam ak njariñ nekk dafa bëri. Sëriñ bi fu mu waxee siddi nii ilman rek wa uddan la cay teg, wala wa fahma, may ma dégg, may ma xam-xam jëfe ko. Xam-xam buñ jëfewut cere ju amul ñeex la. Xam-xam it dafa am fu mu tàmbalee yaatu lool te amul fu mu yem, waaye fi mu tàmbalee mooy ci sa jëmmi bopp ji. Nun ay taalibe Sëñ Tuubaa la ñuy doon. Borom bis bii nan wékk lépp ci moom, ndaxte géej la rek, tefas goo duggee ca la. Tey nag Cheikh Moustapha al Karim moo aaye, te yàgg naa aaye ndax moo njëkke lépp. Dafa toog mag ñi jiitu sëñ Bamba dem, mu toog war a wuutu Seexul Xadim, te am na loo xam ne bañuñu ko waaye xamuñu ko woon. Bëri na ci ñoo xam ne kenn ku ne fa nga xamoon nga jëm toog fa jàpp ne man ngaa dem. Màggal gii ci lañ daan dajee, wax nañ li ci ëpp. Cheikh Moustapha al Karim di waxtaan ak ñoom. Bañ toogee ñoom ñëpp, sëñ Mbay Jaxate dafa jóg ne ko: yow Moustapha, boo amee as cox la, képp ku am ngor ak jom ak wor ma war caa jéem a def la mu man. Sàmmonte lool ak ni Sëriñ Tuubaa di waxee, nga xam ne lim ne Bàmbaa ma yar, may ma xam-xam ak alal ju ma lew, saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganul. Sëriñ Bàmba bi muy woy weeru koor wi, Bi mu ne ko muhashiman inda rabbin la zarika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rasadi. Yow de aji mag nga ca kay boroom aras ak képp ku ak xam-xam ak ku jub ak ku ragal Yàlla, ña ca des yoonam nekku ci. Déggal fi sëñ Bay Jaxate waxe: yow Moustapha, boo amee as coxla, képp ku am ngor ak jom ak worma war caa jéem a def la mu man. Sa baaya tax koo fi gis am ñuy bay ak fu ñu bay ak ñuy wal ak lu ñu wal, sa jiitu biir na ma man. Sa baaya sànni dërëm penkoo ki soow du fer, mu dëddu ñëpp di wéy askay sa baaya fu gën. Sa baaya gën démb, yaa gën tey, defoo ko nasax. Sayam wu réy wa ñu daan musloo ko daw la la yan. Dëral nu, yal na la Yàllay dëral ak ngërëmam ak ndimbalam ba nga yegg ak jàmm fépp fa gën. Dal ne ko Moustapha, gaañaa ngi def xaaji xaaj ak pàcc pàcc ci yow, wayal te wéy, bañ a ànd ak kenn ak sa bakkan. Yàllaa ngi ànd ak yow ak yónneen ba ak këla jur yii yetti mbër ku ñu àndal faw raw nga lu bor. Yaa raw lu bon Mbàkke, sab yen jub na, say pexe jub, say soppe bég nañu, say bañ sew ba mel ne karan. Dal di geesu taalibe yi, ndigal lam leen joxoon, yàlla na nu Yàlla xiir ci ndigal loolu, mooy valable ba keroog ñuy wal bufta bi. Sëñ Mbay Jaxate da daan def fu fukki murit nekk wala fu murit nekk te jóge ci Sëriñ Bàmba, fa mu nekk dafa nekk benn régulateur boo xam ne bu ñëwee ci yow, la ëppoon ci yow dana ko wàññi, te la wàññi woon, la manqué woon ci yow dana ko mottali. Moo tax ba mu fekkee dongo yi ci tindoo di ci kanam Cheikh Moustapha al Karim, yenn fa ba ngoon, gis nañuy doxe ba muy gont, daf ne sëñ Moustapha, ma wax ak dongo yi. Wax jëm wax ak dongo yi nag moo walaabaloon Touba Bogo, moo walaabal Bustaan, moo walaabal Belel, moo walaabal Xelkoom, mooy walaabal ba keroog ñuy wal bufta bi. Mu ne ma jóg defal fi gaa yi tindoo di bayit yu rafet, ndax seeni xol sedd, seeni itte yëkkatiku. Yittee di koomu murit, mboole murit bu ko am sangam gërëm ko, la muy wut lépp jàppandi ko. Wut leen itte yu rëy, sàkkuy ngërëm, fexe ndam, te sopp seenub sëriñ, toppi waxam te jako. Dab leen a dab ngërëmam, tey fak sàkku fawi mbégam, te lépp lëf lu mu bañ, daw leen a daw sore ko. Mat nab sëriñ yéen itam, mat leen i taalibe nag, te yeesalu tuubaku njébbal akuk bàyyiku. Jëm leen a jëm ca kanam, mboolem lu dee fi mébét ci jëm kanam la ko dee faa làqe, sikkuma ko. Sëriñ Bay Jaxate nee na kem lu murit jëm kanam, gën faa jegeb sëriñam, gën faa defeb xaritam, yow sab sëriñ jege ko. Waaye sëñ Bay Jaxate nee na jegeb sëriñ bokkul ak fus xoole gis la fa kat, ngay xoola kay déglu waxtaanam te santu la ko. Jegeb sëriñ moo di yow mi toppatoo ndigalam, te lépp loo xam ne bëggul loola it nga ba ko. Sëriñ Bay Jaxate nee na sëriñ ka aw ndigalam moo nekk ciy wanagam, ne ci xolam, ab sëriñ kay mooy ndigal safu ko. Yow donte yaa nga ca manding tey jëfee ndigalam, yëgal ne yéen a ngi riisoo, Yàlla seede na ko. Te donte yaa ngi fi poojam tey moyit ndigalam, seenub diggante fu sut ndar li yëkk bon moyu ko. Tey gaa yi tindoo di seenub dénk mat na, mi ngi nun ñëpp, Yàlla na sunuy biir jub te yëkkati ko. Sëriñ Bay Jaxate nag nee na ngëneel ak i mbég a ngi ñëw, kenn dootu loru. Na ñëpp jóg dal di jëm ci cant nag di xaru. Sëriñ bi dàkku na lor faw ak lu bon ba du ñëw, far yët nu ak mucc ak jàmm ak murid yu yaru. Moo xotti xàll wa jëm firdaw si, teg nu ca kaw, yóbbal nu yóbbal bu dootul jeex, du war du waru. Ak dex la guy wéy, lu nit bon bon te jox ko mbégam mbiram, day dal di gën képp nit kii daal ëpp beru. Koo xam ne boole nga say biir jox ko aw ndigalam, mu def la faw ku ñuy ñee, may la ak defaru. Defar na koo gis te wubbil ñëpp buntu njariñ, ku nekk far jaglu, moo tee ñëpp xëy asaru. Sëriñ Bay Jaxate nee na fàggul nañu doylu faw ak njël lu sax lu ñu doy, ak suukar ak warga ak ceeb ak kafe ki gura. Yombal na xaalis te yombal yàpp, yombalu nit ngir bëgg nun ñëpp nuy aw ngir ma tey fagaru. Wetam gi jóg na, sunug wet moo ci des, na nu jóg te fab sunug wet mu jóg, kon lépp jag defaru. Sëñ Bay Jaxate nee na ku lay fexe yenu say day fab nga fab jëme kaw, kon say wa day dal di jóg jëm kaw te kenn du loru. Sëriñ bee matub sang, moo gën ku ne, te moo doy tubaab ak wolof ak ku ne. Mbiram doy na naar ak tubaab ak wolof, te doy sëkk góor ak jigéen ak gore. Ku koy sikk nekkul ci suuf ak ci kaw. Mbiram fes na neb jant tey moo fi ne, ba leeral na suuf ak kaw ak bépp gox. Jëfam jëm na kaw, aw turam dem fu ne. Jëfam jëm na kaw, aw turam dem fu ne. Ba max nay ngëneel ak njariñ képp nit, ba koo gis mu feesal te am nag lu ne. Sëriñ Bay Jaxate nee na bu seeroo ku sàggan te bon mel ne man, mu fab teg ca kaw far ko may sag bu ne. Bu dee gis ku ñuy xeeba kay dox di xas, Mu nëbbug bonam xëpp ko yi wu ne. Ku ñuy dox di suxloo ko soowuk bonam, balaa jekki kookee rawee kay gëne. Bu jàppee ku bokkam ya fab sànni fee, bu delloo fa bokkam ya moo fay tane. Amul genn wet guy ngëneelam niwut, ndaxam gaa yi ji waaye gën waaye ju ne. Te yal naw fanam ak sunu fan di wéy, nu far mucc am fan wu sut bopp mu ne. Te yal na xolam sedd fawit ci nun, te far sedd seddit ci mboolem ku ne. Yal nañ ko fekke waat déwén ci darajey Seexul Xadiim. Sëriñ bi yal na nu may ak mucc, may nu njariñ ak fan wu gudd ak wér, teg ca nag di nu wis. Te yal na dolli sunuy xéewal, te yokk nu ngëm, te yokk nuy itte, may nu way ci topp ndigal. Sëriñ bi yal na nu may kàttan ci def lu ko saf, te sax ci nag sunu diirub dund sax ci mbégam. Man maa ngi sàkku ci barkeem ak kuréel ya ko gëm, raw mucc jël ndam la guddoo fan te sedd xolam. Te yàlla na jox jëpp waayam may gu sedd xolam, te jox ku nekk lu muy mos nag ba songu sasam. Yàlla nañ ko fekke waat ci barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, barke Sëñ Fallu.